Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko amee rek tous les samedis. JT Lamb ñëwaat, ñu koy def bu spécial, dalal ci ki nga xamante ne mooy Iba Kane bu sunu làmb. Ñu ñëw fii fekk ko fi, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb comme niñ koy faral di defee ak moom rek, di ko war wala boog niñ koy faral di defee ak ñoom waa sunu làmb. Làmb la ñuy waxtaan ak moom, waxtaan ak moom tamit ci grand contre petit bi nga xamante ne instant bi ñoo ngi koy wax, waaye waxtaan ak moom tamit ci sunu làmb door bi nga xamante ne chaque année ñoom dañ koy def, joxe sunu làmb door, maanaam écrit bi ñu jàpp ni bu nekkoon football la ballon d'or, ñoom dañ koy def fii le kañ la date bi sax, le 21 décembre. Ñu ko gagné nag ren xam nañ ko, muy écurie Yoff. Fas nañ ci yéene waxtaan ak moom, waaye nag dinañ waxtaan ak moom tamit ci actualité combat yi nga xamante ne taxaw nañ ak yi nga xamante ne taxawaguñ. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Iba Kane, maa ngi lay nuyu.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu sa mbokk internet yëpp. Avant maa commencé nag, damay jaale li nga xam ne tiis bi nga xam ne moo dal si famille làmb, muy disparition wu Pape Dia. Nga xamoon ne tey dafa bokkoon si làmb. Pape Dia ak Bombardier, yaakaar naa ñoom ñaar comme ay jumeaux. Foo doon làmb fu amoon, foo doon gis Bombardier rek gis fa Pape Dia, mu nekk Baay Faalam, nekkoon Baay Faalam nag ci biir géew bi. Lépp lu ñëw moo ko doon dékku. Amoon jàmm ak ñëpp, amoon jàmm ak acteur yëpp, amoon jàmm ak waa sunu làmb, amoon jàmm ak waa Lutte TV. Donc nit kooku tey bu génnee àdduna, daf ñu metti nag, vraiment lu ñu metti la, mais dañuy gëm dogal. Parce que ay jullit lañu, dañu gëm dogal nga xam ne Yàlla moo ko fi andi, Yàlla moo ko soxlawaat jëlaat ko. Comme li mu lay wax rek, c'est un au revoir, dem na. Ñun tamit tôt ou tard dañ koy fekki.
Dëgg la.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fu mu nekk, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Amiin.
Parce que année 2019 bi booy xool dafa metti trop si waa làmb, Lamine. Si la sama papa père Modou Fadam demee. Mu nekkoon koo xam ne xaritu ñëpp la woon. Nit ku am diine, nit ku am lislaam. Nit ku bëgg xale buy débuté si carrière am. Nit ku koo xam ne da nga doon jël sa téléphone, loo ko woo si wàllu làmb mu décroché wax ak yow. Kooku tey ñu ngi koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Kamal sama lame tamit, Kamal tamit génn fi àdduna si 2019 bi. Donc mu nekk ay métit yoo xam ne dafa dal làmb. Mais lépp dañ koy sante sunu borom, parce que sunu borom moo soxla, te bu soxlaa jàmm day ñàkk.
Nga am na solo, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp, comme ni ñu koy faral di waxee, lu Yàlla bëgg moom jàmm mi munu ci dara. Comme ni ma ko defee woon rek ak yaakaar naa Dembale, noonu laa ko fas yéene defewaat ak yow. Sa bilan wu saison yow, ne sa bilan wu saison boo ko doon tiré, lan nga may wax? Saison 2018 2019 bi ñu génn, boo ma doon defal sa bilan, lan nga may wax ci li nga jàngatee saison bi?
Waaw, ni may jàngatee saison daaw bi mooy bilan bi ma siy def mooy ñi chômé dafa bare. Jàngat bi ma si gën a def mooy chômeurs yi dafa bare trop. Parce que booy xool, Bombardier bëriwul, Gris Bordeaux bëriwul, Elton bëriwul.
Ama bëriwul.
Ama Baldé bëriwul.
Guy gi, Sa Thiès.
Papa Sow bëriwul, Guy gi bëriwul, Sa Thiès bëriwul, Abdou Diouf bëriwul. Bari na, bari na. Tey bu ñu fi toogoon di ko lim, Tapha Tine tamit bëriwul.
Presque ponkal yi daal kenn bëriwu ci.
Yékini Junior bëriwul. Modou Anta bëriwul. Ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne peut-être dama ko fàtte, préparé ma ko. Mooy wane ne làmb ji daaw dafa sooxe pour man, dama jàpp ne parce que ponkal yooyu ñooñu tey bu ñu bëri woon, saison bi nan lay mel? Tey nga am un journée boo xam ne nga am fa Tapha Tine, am fa Gris Bordeaux, am fa Bombardier. Ah donc saison boobu nan la naroon mel? Mais ñooñu ñëpp bëriwul.
Dëgg la.
Donc man jàngat bi ma si njëkk def mooy perte la pour làmb. Parce que ñooñu dañu waroon bëre. Lu tax bëriwuñu? Lan moo tax promoteur yi demuñu jëlee? Loolu ay question loo xam ne tey ñoom rek ñoo xam, ndax dañu doon laaj ay cachet yu bari, wala promoteur yi ñoo leen gedd. Tout ça ce sont des questions yoo xam ne war nañ ko poser. Moo tax man jàngat bi ma si def mooy daaw chômeurs yi dañaa bari trop trop trop.
Léegi yow loolu pour yow ci ñan la? Ci promoteur yi la, sponsor yi amul la, wala ci mbër yi la?
Man nag parfois damay sama incriminé mbër yi laay incriminé, parce que mbër yi ku nekk xam nga kan nga war a dajal. Mais daaw Forza ak Ness waroon na nekk combat.
Dëgg la.
Forza ak Ness waroon na nekk combat. Modou Anta ak Ama Neex waroon nañu bëre.
Dëgg la.
Mais mbër yi kenn xamul lu ñu bëgg, ku nekk day taamu koo xam ne yow wóor na leen mënoo ko jot. Ba pare di réclamer si suuf ay kase yoo xam ne li ngay wax si journal bi ak promoteur bu la seet see ça fait deux. Mu wóor na la promoteur bi amul moyen yi nga xam ne tey war na la ko mën a fay pour nga bëre. Je pense que faute bi ñoom mbër yi la. Parce que ñoom benn ñooy réclamer loo xam ne promoteur yi amuñu. Beneen bi ñoom ñooy évitante, ku nekk mu ngi éviter moromam. Kii moo ngi yóotu Balla Gaye, kii moo ngi yóotu Modou Lo, te ku nekk xam na koo war a mun a bëre.
Dëgg la.
Ñun buñ ñu laajee xam nañu tey Forza ak Ness c'est un bon combat, Modou Ama Neex ak Modou Anta ak Ama Neex c'est un très bon combat. Yékini Junior ak Sa Thiès c'est un très bon combat, ainsi de suite, ainsi de suite. Mais tey Yékini Junior day bàyyi kii laaj kii, Sa Thiès laaj kii, jaxasoo bi day am. Moo tax man yaakaar naa ñi may gën a jox toor Carton jaune bu ma ko doon jox mbër yi laa ko.
Maanaam ñoom ñi war a bëre ci seen biir ñooy dawante.
Ñoom ñooy dawante.
Di yóotu luñ mënul jot.
Yootu lu ñu mënul jot, dawante bi dafa bare. Na ñoom lu ñuy woote su nekkee moo dëggu la si ñoom, nañu bërante seen biir. Combat bi combinaison yaa ngi fi, boo jël combinaison la. Loo jël rek si làmb ji combinaison bi, mais ñoom ñooy dawante seen biir bëri, dañu ragalante, nañu waxante dëgg. Ñoom dañoo ragal, dañuy xof, nañu bàyyi xofante bi.
Am na solo.
Affaire wala ay bu ma tuddee sa tur, kooku day daf may dem liggéey wala affaire, mais xanaa gëmoo sa bopp. Wala su ma jëlee avance kële, promoteur bi moo koy tëgg, mais promoteur du dugg ci biir géew.
Dëgg la de.
Promoteur lu mu la tëgg tëgg du dugg ci biir géew. Promoteur bu arbitre bi sifflé, avant arbitre bi sifflé sax mun na am sax doo gis moom jël na kopparam dem na këram. Lu muy compter xaalisam. Donc kooku tey pourquoi doo jël avance am? Donc dafa bëri ay affaires yoo xam ne tey dafa retardé làmb mbër yi. Man li mu la wax rek, carton jaune bi je le donne aux lutteurs parce que ñoom ñooy les premiers responsables. Ñoom ñoo toog ci branche bi nga xam ne moom leen waroon may ker, mais branche boobu la ñu toog di ko siyee.
Ama Baldé moom tamit bëriwul. Kenn xaarul woon muy def année blanche ci ak fi mu toll nii ci làmb ak Siteu. Ñoom tamit seen année blanche noo ko gisee?
Waaw, année blanche Ama Baldé, je pense que loolu coobareem la. Peut-être am na ñi nekk ci ginnaawam nee na dafa am plan de carrière bu ñu ko tracé. Man je pense que lamb ji fu mu toll nii, lamb gañ sa morning la fu ñu toll. Da ngay liggéey pour gagner xaalis. Plan de carrière après, plan sportif après, il faut nga am xaalis parce que Ama Baldé, quoi qu'on dise, Dieye contre Siteu proposé woon na ko un très bon cachet. Mais lan la entourage am joxe moom li mu def fii ci année entre 2012 ba 2019, Siteu def ko. Loolu on n'en disconvient pas. Ama Baldé logiquement warul woon bëri ak Siteu, mais dafay war a am li koy waral. Li ko waral mooy jékki-jékki benn promoteur génn fële def xaalis bu bari sur la table ne kaay bëri ak Siteu. Man yaakaar naa mbër parfois day def aller retour, da ngay def benn retour si sa ginnaaw. Jël dem jëli mbër ut fa xaalis pour mun a continuer waat sa yoon. Risque nag mënoon na si am, Siteu mënoon na ko si daan comme moom mën na si daan Siteu, mais xaalis bu bari woon na ba nga xam ne man de loolu bàyyi ko woon pour man du yoon.
Waaw, gis nga ne daal dafa waroon a jël Siteu ak lu mën a xew.
Waroon a jël Siteu, am si xaalisam, am si compétition, parce que moom dooleem li muy yeewu suba teel di entraîner mooy yeewu bëre ji. Bien que nag quoi qu'on dise moo raw nag Siteu si làmb. Parce que ku toog 2012 ba 2019 amoo defet, Siteu jóge si defet contre Gouye Gui, donc yaakaar naa Ama Baldé tamit bu nee du ma bëre Siteu am na fu mu ko teg, mais xaalis bi dafa bari woon bari waay boo xam ne tey waroon na mun a gestu jël Siteu te du ko yàq dara si carrière am.
Mais Ama Baldé jëloon Siteu, Iba Kane, Siteu daan ko, lan la, est-ce que du ko yàqal li mu jot def ci carrière am yëpp?
Déggoo li ma la wax, ma ne ko risque nag moo ngi si woon. Y avait un grand risque parce que làmb la, Siteu mun na daan Ama Baldé si combat, ci biir combat ñu bëre, mu def benn action rek, Ama Baldé rëpp def quatre appuis, loolu mun na am si làmb.
Dëgg la.
Loolu mun na am. Donc bu boobaa Siteu moom mooy gën a am gagné. Ki kiy gagné, Siteu moo si gën a gagné parce que mooy kotom di gën a yokk. Ama Baldé bu boobaa kotom dina wàññeeku parce que li ko li daloon Tapha Tine contre Ama Baldé moo ko naroon dal, mais làmb la daal, làmb il faut tamit ngay ñeme ay risques. Da ngay làmb il faut nga xuus jàll pour mun a am li nga bëgg. Da ngay ñeme si jaar si lëndëm bi pour mun a am li nga bëgg.
Am na solo. Léegi ñu bëree, ñoom ñëpp bëre nañ ba saison bi tëj, CNG def na ci seen bilan. Bilan CNG boobu tamit noo ko gisee?
Waaw, bilan wu CNG bi, j'ai pas tout ça en tête, defuma ko en tête parce que préparé wu ma si loolu. Ñoom génne nañ seen bilan, am na ay chiffres yu ñu joxe. Peut-être ñoom loolu lañu am jox ñu ko, mais yaakaar naa tamit waroon na gën a mën a Leer daal.
Leer.
Leer bi mooy ñu associé si woon journaliste yi ñëw toog mun a am bu ñu joxee lii, journaliste mun a toog poser question. Xaalis bi ngeen dugal fii ak fii, nan ngeen ko dugalee, nan ngeen ko utiliser. Parce que lépp loo gis ay laaj question daf si doon amoon solo. Mais dañ la jox rapport bi noonu nga bind ko ainsi génnee ko. Mais amoon na solo trop ñoom ñu toogoon ak presse bi, ñu joxe seen bilan financier, journaliste yi poser leen seen question, ñu apporter si ay réponses.
Am na solo. Joxe nañ ay chiffres yooyu convaincre na la wala convaincre la? Parce que gis nañ sunu làmb def ko ci indi.
Waaw, chiffre yooyu joxe nañ ko, mais man chiffre yi convaincre parce que li ñu wax ne li ñu am ak li ñu dugal, yaakaar naa dafa xaw a méngoo. J'ai pas ça en tête parce que génnewuma ko. Moo tax mënuma si avancer ba bañ a def erreur. Mais chiffre yi ma yor noonu yi ñu ñoom yi ñu joxe, man ànduma si à 100 % parce que li ñu joxe ak li ñu wax ne la ñu am ak li ñu dépensé dafa tolloo trop.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa tolloo trop, moo tax ñu soxla woon tey ñun ñu toog, ñoom bu ñu joxee ñu am question yu ñu leen mën a poser, ñu répondre. Parce que ñoom loolu mooy seen rôle. Am lu ñu joxe, nit ñi poser question, bu amee lëndëm lëndëm ñu poser question, ñu leeral ñu yaa loolu taxul ne boo waxee rek da ngaa contre.
Loolu parfois tamit dafay xaw a loo poser question wala loo bind ci CNG rek, ñu yaakaar ne da nga contre wala da nga bañ nit ki, ainsi de suite. Loolu tamit war nañ ko éviter, parce que CNG nekkaluñ fi seen bopp, dañ fi nekkal pour amateurs yi, nekkal fi pour le monde de la lutte.
Ñu teg leen fi tamit. Léegi bëri nañ tamit ba damay des ci saison bi ba léegi rek. Ban combat mooy sa combat ci saison bi? Ban combat nga seetaan kontaan ci, wala boog avant combat bi, pendant et après, ban combat la?
Waaw, combat bi nga gën a xam ne nag ren, je pense.
Touché na la.
Waaw, tout mooy polariser attention yi. Je pense que Balla Gaye 2 Modou Lo, Balla Gaye 2 Modou Lo, je pense que chauffé na ren arène bi. Képp ku yëngalul woon sax, Balla Gaye 2 Modou Lo yëngal na arène bi ren. Parce que Balla Gaye 2 moo mel noonu. Balla Gaye 2 dafa jaay combat am boobu mu saf-saf si bu ñuy nekk Europe, ki la nekk Espagne, kii nekk France. Ba bu ñuy ñibbi si Ndakaar, mu mel ni benn film. Pour moi, c'était un film, te dañ ko réussir ñoom ñaar. Te Balla Gaye 2 moo tax loolu réussir am loolu. Moo tax combat boobu daf ma marqué si saison bi. Moo tax loo si gis, combat boobu dafa battre record d'affluence bi am stade de Léopold Senghor.
Dëgg la.
C'était une revanche, c'était un derby, c'était un règlement de compte entre Balla Gaye 2 ak Modou Lo.
Dëgg la.
Règlement de compte la boo xam ne depuis 2010 la commencé, depuis le 21 mars 2010 ba 2019, donc 9 ans yoo xam ne ñoom ñaar ñu ngi koy wër-wërloo ba Yàlla def ñu dajawaat. Donc moo tax combat boobu, combat bu moom marqué la. Te ci biir géew bi tamit, ñoom ñaar, ils n'ont pas déçu. Ñoom ñaar décevoir ñu public bi nga xam ne daggoon na seen biir ñëw stade Léopold Senghor. Joxe nañu lu ñu mën, joxe nañu lu ñu am. Boo xool combat boobu, Balla Gaye 2 moo daan, mais Modou Lo tamit yaafuusul si combat bi. Attention, boo xoolaatee image yi nga xam ne Modou Lo yaafuusul si combat bi. Peut-être làmb moom, il faut nga def erreur pour mun a daanu. Def na fa erreur tactique boo xam ne nag Balla Gaye 2, erreur tactique boo def da koy exploiter. Dafa def erreur tactique, Balla Gaye exploité ko si erreur tactique boobu, exploité tamit si dooleem ak taayam bu moo yor. Moo tax Balla Gaye, Modou Lo, pour mu génnoon si étau boobu day jafe.
Ok, am na solo.
Très difficile pour mu génn si étau boobu. Moo tax man combat boobu bokk na si combat yi ma gën a marqué daal.
Bokk na ci combat yi la gën a marqué. Saison bi jeex, yéen tamit ngeen nekk ci seen ndox di joxe bilan wu saison kii écurie yi. Ngeen joxe seen i bilan ba écurie yi mat. Ngeen ni pour yéen écurie bi jël paie. Comme ni ngeen ko defee daaw ak Dóor Dóoraat.
Waaw.
Écurie Yoff la. Ci lan ngeen di sukkandiku ba jàpp ni ñoom ñooy premier?
Waaw, xam nga si luñ koy sukkandiku, am na ay écuries yoo xam ne nag am nañu ay plus de 30 combats, ainsi de suite. Mais dafa am critères yi ñu teg. Am mbëri ay si critères yi, à partir de 10 combats la ñuy commencer. À partir de 10 combats la ñuy commencer calculer pourcentage bi. Donc Yoff ñoom 10 combats la ñu am 8 victoires, 2 défaites. Ñoom seen victoire bëri na, mais seen défaite dafa néew. Bien que am na ay écuries yoo xam ne tey ku mel ni Lansar, jàpp ma en tête, boo defee 30 combats nga am ay 13 victoires, 17 défaites, donc sa pourcentage day wàññeeku. Donc loolu moo tax tey Yoff ñu jël pay seen kaw, mun a jël sunu lamb d'or bi. Ma leen di féliciter au passage, parce que Lamine, sunu lamb d'or bi créé nañ ko, mais dafa nekk loo xam ne bu si ñëpp jàppee ci kaw ci kanam la jëm. Parce que dafa nekk loo xam ne du Lamine la ñuy primer wala Iba Kane la ñuy primer. Écurie la ñuy primer.
Dëgg la.
C'est le collectif. Xam nga tey boo demee Ballon d'Or, dañuy primer un Messi, primer un Sadio Mané, benn nit. Mais te booy xool Messi tey bu jëlee Ballon d'Or, am na ñeneen ñu nekk ci ginnaaw.
Moom kese nekkul ci terrain bi.
Nekkul ci terrain bi. Y a un gardien de but. Y a des latéraux, y a un axe central, am na milieu terrain, am na ñu koy passe mu dugal. Sadio Mané tey bu jëlee Ballon d'Or mondial, am na gardien de but. Gardien de but bi bu yaafusoon, bal yi di dugg.
Dëgg la.
Axe central bu yaafusoon, bal bi di dugg. Milieu terrain bi yaafus, bal du ak andi bal ci kaw. Yaakaar naa doo mun a am ballon.
Dëgg la de.
Donc bu ñu doon nommé, moo tax ñun ñu jël collectif bi, le collectif écurie bi. Parce que làmb mbër moo tax.
Dëgg la.
Yow tey boo taxawee fii di wax ci làmb, mbër yi moo tax.
Dëgg la.
Mbër yi ñoo tax ñu exister.
Dëgg la.
Képp ku def émission ci lutte, Làmb moo tax.
Ci làmb. Dëgg la.
Mbër moo tax. Donc mbër dañ ko war a fonk.
Dëgg la.
Moo tax ñun jël tuddee tour bi sunu làmb door. Di ko décerner par écurie. Décerner wuñ ko Eumeu Sène, décerner wuñ ko Balla Gaye 2, décerner wuñ ko Modou Lo. Dañ koy décerner écurie Rock Énergie, wala écurie Balla Gaye, wala écurie Yoff, wala écurie Thiaroye Cap-Vert. Donc ñu loolu moo tax titre bi am solo trop.
Xalaat bi fan la jógee? Est-ce que jotul instant bi ngeen dem ci ministre bi nga xamante ne moo yore sport bi, pour ngeen gën a valoriser loolu noonu, ndax jàpp naa lu am solo la?
Waaw, loolu ñoo ngi si tànk yi pour gën ko mun a protéger, parce que sunu làmb door, gis nañ ne nit ñi ñëpp ànd nañ si, adhéré nañ si ñëpp. Pour tout le monde ak kul làmb yëpp adhéré nañ si, parce que Bi ñuy joxe tur bi sax, dañu toogoon nii rek def ni chaque année dañuy jox, mais ma ne leen il faut ñu utal ko tur pour gën a mun a may valeur écurie yi. Si laa toog xalaatee, ma ne leen est-ce que duñ ko tuddee Sunu Lamb Door? Dembale Papa Mbuba ngi fa woon ak Boubacar Niang ak Assane Gueye, ñu xam ne tur bi rafet na, ñu bàyyi noonu. Moo tax ñu tuddee ko Sunu Lamb Door. Daaw lañ ko commencé, écurie Dóor Dóoraat moo ko jëloon. Jos ñoom Jos nekkoon foofu, ñoom Garga Mbossé, ainsi de suite, ñu jël ko, ñu leen di féliciter. Ren nag Yoff moo ko jël, te vraiment booy wax làmb bu tudd Yoff, moo tax waa Yoff dañ si kontaan trop. Parce que làmb mënoo ko wax te tuddoo Yoff. Les anciens lutteurs yi ngay gis yu bëree bëri, lébu yi Yoff la ñuy jaar. Donc tey bu ñu demee tey ba écurie bu toll noonu jël Sunu Lamb Door, yaakaar naa dañ leen di féliciter. Lamine, sama rêve si Sunu Lamb Door bi tey mooy d'ici 50 ans, 60 ans, ñuy toog di waxtaanee Sunu Lamb Door, comme tey France Football nu mu ko réussir ak Ballon d'Or. Man loolu mooy sama rêve, ba nga xam ne Sunu Lamb Door day dem si kanam, ñëpp jàpp si, parce que nag liggéey bi du liggéey Iba Kane kese. Yéen sax, ñun ñëpp invité nañ leen si bépp site boo xam ne mun na si jàpp rek, ba nga xam ne ñun dañuy dooleel mbër, dooleel écurie, loolu lañ ci toogee.
Avant muy nekk Sunu Lamb Door, lan ngeen doon joxe? Da ngeen doon joxe meilleur lutteur?
Bilan yi rek dañu doon génnee bilan yi, après ñu xam kan mooy jël.
Ngeen def pourcentage
nii. Def pourcentage, mais amul woon coupe, amul woon dara. Tuddee ko noonu, mais daaw lañ ko commencé tuddee Sunu Lamb Door. Ñu gis ne am nañ si succès trop.
Mu ne mu war a nekk le 21 décembre.
Nekk le 21 décembre, parce que booy xool décembre bi mois Sunu Lamb la. Parce que le 19 décembre mooy nekk 14e anniversaire Sunu Lamb. Sunu Lamb le 19 décembre lay am 14 ans. Le 21 décembre ñu dem Yoff te joxe fa trophée bi. Donc mois bi, mois de décembre, yaakaar naa mois Sunu Lamb la. Dañ koy sante Yàlla nag, parce que affaire bi mbiru Yàlla la, Yàlla moo si teg loxoom ba nga xam ne mu am succès. Donc loolu mbiru Yàlla la, ñu ngi koy sante Yàlla. Du Iba Kane, du Dembale ainsi star bi. Star bi si Sunu Lamb. Du Iba Kane mooy star wala Lamine nekk Lutte TV, Lamine yaakaar na mooy star. Du boppam fii ngand ngandul. Lamine doo star.
Dëgg la.
Star bi Lutte TV médium bi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc il faut que ñun journalistes yi ñu xamee loolu, ñun liggéey liggéey rek lañ fa nekk. Mais li la tax nga siiw du yow kese. Lutte médium bi nga kii nekk moo tax Lamine Lutte TV, Lamine ñu xam ko. Dañ lay dakkante Lamine Lutte TV.
Dëgg la, dëgg la.
Donc du yow, du yow, médium bi la.
Dëgg la.
Iba Kane Sunu Lamb du man de. Médium bi la.
Dëgg la.
Tey su ma fa jóge woon, la preuve, Sunu Lamb day continuer exister.
Dëgg la.
Yow boo fa jóge woon, Lutte TV day continuer.
Dëgg la, dëgg la.
Donc damay lancer un appel sama mbokk journalistes yi, sama mbokk commentateurs yi, bu ñu baax gaaw a bew. Ñu bew parce que xam ne affaire bi du ñoom, affaire bi médium bi la.
Dëgg la. Daaw gis nañ ni Eumeu Sène moom nekkoon seen invité, boobu mu ngi nekk roi des arènes. Ci Eumeu Sène rek ngeen ko yemale woon wala ak ren naka ngeen ci fas yéene sooboo? Ndax benn mbër kese ngeen di invité wala da ngeen invité ak lu làmb yëpp?
Waaw, sunu rêve mooy tey dajale foofu ténor làmb yëpp. Mbër yi nga xam ne tey ñoo ngi gravité autour de la lutte. Tey bu ñu sañoon, le 21 décembre dinañ yónnee invitation Modou Lo, dinañ yónnee invitation un Balla Gaye, un Eumeu Sène, un Yékini Junior, un Papa Sow. Xeebuñu kenn. Ñun lépp lu taaral bés bi rek bëgg nañ ko, parce que bés bi seen bés la. Du bésu Lamine, du bésu Iba Kane, du bésu kenn, bésu mbër yi la, bésu écurie Yoff la. Waa Yoff tamit xam naa ne ñoom tamit du ñu seetaan bés boobu ñu siy ñaaw. Xam naa ne lépp lu ñu mën pour affaire bi réussir nañ ko def. Donc ñun à travers cette émission bi, maa ngi woo waa Sénégal yëpp, di woo mbër yëpp, di woo Modou Lo, le roi des arènes, di woo Eumeu Sène mi nga xam ne tey daaw ñëwoon na, ren tamit ñu ngi koy ñaan mu ñëw. Balla Gaye 2 tamit ñu ngi koy invité, seen invitation dina ñëw. Ñoo ngi invité tamit CNG. Daaw invité woon nañu CNG, jox leen lettre, tout ça, mais répondre ñu, gisuñu leen. Te loolu ñoom waru leen daal. Si làmb ji la ñu bokk, bu ñu leen invité, même bu ñu ñëwul, war nañ ñu répondre.
Dëgg la.
Ñu ngi leen di invité à travers votre émission, dinañ leen yónnee tamit benn lettre. Bu ñu ñëwee baax na, bu ñu ñëwul tamit ñu dinañu poursuivre suñu déroulement manifestation.
Am na solo. Yoff jël Sunu Làmb Door sans Malick Niang bokk ci ñi doon compétir. Est-ce que loolu tamit warul tax promoteur yi gestu ko, mbëri tamit gestu ko pour nangu bëri ak moom?
Non, léegi sax du ma yaakaar Malick Niang moo war a jóg si boppam nag. Du question promoteur yi ñoo war a kii. Malick Niang si boppam moo war a jóg xam fal ndax day continuer carrière am wala dafa arrêté carrière am, parce que un grand champion comme lui, moom rek il est le seul lutteur bu xam nekk fii Sénégal bu am benn défaite. Ah, si ténor yi kan moo fi am benn défaite?
Dëgg la.
Malick Niang rek moo fi am benn défaite en 2012. Yow nga ne mbër nga 2012 ba 2019 bëre woo. Mais loolu c'est un grand gâchis. Tey xaw ma lu ko jat, xaw ma lan la, xaw ma feebar la.
Jël nañ ko bu yàggul sax, moom nee na pare na pour bëre ba combat am ak Reug Reug. Nee na ma Fallou Ndiaye woowoon na ko di démarcher combat bi. Moom ak Kéba Kanté confirmé ma loolu. Moom nee na pare na pour bëre.
Waaw, su nekkee pare na, mais tamit da koy Da nga koy fësal, da nga koy jëfee, wane ko si entraînement.
Fësal.
Nga gis Malick Niang entraîné, gis ko si écurie bi muy entraîné, ainsi de suite, tout ça. Xam nga bu mu nekkee si làmb, Malick Niang bu waxul sax, nit ñi ñooy ne Malick Niang ak Reug Reug combat la. Parce que dafa nekkoon si jal bi, mais instant bi dafa xaw a génn jal bi, dafa génn jal bi. Tey pour mu am Reug Reug dina jafe, bien que combat am ak Reug Reug, parce que Reug Reug entre temps bu mu toogee, Reug Reug dafa cravache diir ñëw ci kaw gaa yi. Reug Reug tëddul nelaw. Malick Niang dafa tëddoon di nelaw, Reug Reug tëddul nelaw, dafa toog di liggéey, di ñafe, di ñafe ba àgg si jal bi. Jal bi fu mu ko yóbbu mooy moom instant bi dafa teg bëtam si Bombardier.
Dëgg la.
Te combat bu logique la, parce que nit ñi ñooy ne l'ère des grands contre petits, grand contre petit, Bombardier Reug Reug, c'est un très bon combat. Su ko Bombardier mënee may sens, su promoteur bu amee xaalis bu fa taxaw mun ko tëgg. Combat la.
Combat la.
Donc Malick Niang il faut mu seeti leneen, mën na bëre ji ak leneen, mais instant bi man gis naa ne Reug Reug sànni na cravache mu toll nii.
Reug Reug war na ko ginnaaw.
Ah, war na ko.
Comme ni nga wax sànq, yaa ci dugg grand contre petit bi, bokk na ci yi ma noté woon. Grand contre petit. Limal ma combat yi.
Waaw, grand contre petit moom d'accord naa si. Mais tamit am na ay combat yoo xam ne même bu nekkul ay grand contre petit, am na mbëri léegi ay maasanteel bëriwuñu, magante wuñu lu bëri.
Dëgg la, dëgg la.
Grand contre petit bu ñuy wax mooy combat bi gën a ñëw mooy Modou Lo ak Ama Baldé.
Ama.
Mais bien que magante wuñu lu bëri.
Dëgg la, dëgg
parce que ñoom ñaar bëri nañu mbapat. Moo Modou Lo daan ko, ça veut dire qu'ils sont de la même génération, même âge lañu.
Dëgg la.
Ñaari mbër bu ñu bërantee mbapat rek, xam Ay morom lañu.
Ay morom lañ. Dëgg la, dëgg la.
Donc combat la, comme combat la logique la. Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo Tapha Tine tamit combat la. Nga may ma foofu sax balaa may àgg si kii, damay lancer benn cri de cœur, mooy Luc Nicolaï. Luc Nicolaï dafa tëj làmb ji fu mu toll nii. Luc Nicolaï dafa, maa ngi koy ñaan mu firi nit ñi, mu létt leen mbaa mu firi leen. Parce que Luc Nicolaï dafa jàpp fu mu toll nii otage Ama Baldé ak Modou Lo ak Tapha Tine. Parce que moom moo déclaré nday dox combat Modou Lo ak Ama Baldé. Wax ak camp Modou Lo am na lu mu leen fay, wax ak camp Ama Baldé ñooñu tamit am lu ñu laaj. Mu dellu foofu wax ak camp Tapha Tine ba ñooñu jox ko accord. Mais depuis boobu Luc Nicolaï il a disparu de la nature, kenn déggatu ko, kenn gis musul si ŋaangaat si combat bi wax. Donc moom moo tax ma koy woo mu létt nit ñi mbaa mu firi leen. Parce que dafa war a génn wax ak nit ñi, soit mu organiser benn conférence de presse wax fan la toll si Modou Lo Ama Baldé wala Modou Lo ak Tapha Tine. Parce que ñaari combat yooyu bu décanté rek ñeneen ñi xam fu ñu fan la ñuy féete. Mais tant que Modou Lo xamul kan lay bëreel, Tapha Tine xamul kan lay bëreel, supputation yi day bari, supputation yi day bari.
Yeneen ñi taxaw.
Donc nax si journaliste day yomb. Donc moo tax may lancer appel Luc Nicolaï, fi nga nekk génnal nga wax ak askan wi.
Dëgg la.
Askan wi bëgg nañu xam Modou Lo Ama Baldé fan nga si toll, Modou Lo Tapha Tine fan nga si toll, lan moo la kale, ndax mbiru xaalis la, parce que combat boobu budget bu mag magam mag moo ko yor, ndax da nga demoon si ay sponsor, benn sponsor téléphonie bu bees bu fi ñëwoon nga négocier ak ñoom, ñooñu bañ dellu ginnaaw, parce que loolu yëpp for nañ ko si sa yow béy, moo tax nga xaw a reculer. Loolu yëpp war nañu xam, moom moo ñu war a gindi. Dañuy soxla actuellement Nicolaï mu ñu génn leeral waa Sénégal, parce que dafa jàpp otage actuellement Modou Lo, Ama Baldé ak Tapha Tine.
Lu leer. Am na solo, comme ni nga ko waxee rek, Modou Lo Ama Baldé combat bu jaadu la. Mais beneen combat boo xamante ne ñoo ngi koy wax diggante Boy Niang ak Balla Gaye numéro 2. Ñii fare ak Balla Gaye numéro 2, ñi si ëpp dañ naan combat bi jaaduwul. Supporters yi. Ñi fare ak Boy Niang bëgg combat bi, jàpp ni combat bu war a mën a nekk la. Yow ban gis-gis nga ci am, jaadu na wala jaaduwul?
Mais sénégalais, xam nga sénégalais dañaa métti trop. Tey gis naa si commentaire yi, boo waxee Balla Boy Niang rek, ñu lay sànni ay xeer.
Dëgg la.
Ñii di saaga si suuf, nekk seen ginnaaw clavier wala seen ginnaaw téléphone di saaga.
Dëgg la, dëgg la de.
Man Iba Kane damay def sama liggéey. Boo doon saaga fii ba suba, xam naa ne àdduna du neex ba nga jax taxaw jàkkaarloo ak Iba Kane di ko saaga wala di ko wax lu noonu.
Dëgg la.
Ñun dañuy def suñu liggéey. Ñun dañuy xool li neex askan wi ñu wax ko. Un combat Balla Gaye 2 Boy Niang amul lu ko dàq. Combat bu neex la bu nekkee am na promoteur bu nekk si ginnaaw bu ko bëgg. Su nekkee promoteur bu nekk si ginnaaw am na lu ko bëgg, bëgg na ko, na ko dox mu jéem ko sottil. Bu ko amul tamit na bàyyi, parce que tamit loolu dafay tënk, parce que instant bi nit ñi dañu yaakaar ne sax Modou Lo Balla Gaye 2 ak Boy Niang taxaw na wala am na ku si nekk, te kenn newu ko si, parce que amul kenn ku taxaw ku génn ne Balla ak Boy Niang laa nekk. Man de dégguma ko. Wala amul ku annoncé publiquement ne man dama bëgg combat Balla ak Boy Niang. Te pourtant combat bu logique la. Bu si nekkul na wax ne nekkuma si, mais combat la boo xam ne combat bu ñor sénégalais la, combat bu am daraja la, parce que Balla bu leen fàtte ne dafa am loo xam ne daf ko war a faj, parce que Boy Niang dafa daan Sa Thiès rakam, te moom moo préparé Sa Thiès si combat boobu.
Dëgg la.
Mu dem sa kii boo Boy Niang daan ko jël boo xam ne Sa Thiès ba léegi da kaa metti, moo ko yóbbu saison blanche. Moo tardel tey carrière Sa Thiès, Parce que Sa Thiès tey bu daanoon Boy Niang tey, bëtam yëpp moo ngi si Modou Lo kenn. Kon Balla du bëre woon ak Modou Lo 19 13 janvier bi ñu génn. Kon Sa Thiès da doon fëgg table bi ne nañ ko jox Modou Lo. Donc loolu tey Balla da ko war a faj. Te ba pare Boy Niang tamit, bien que dafa échec si Modou Lo, dafa échec si Lac de Guiers 2. Parce que combat la boo xam ne verdict verdict la. Verdict verdict la. Lac de Guiers 2 la ñuy jox verdict ci kanam Modou Lo, ci kanamu Loolu dafa am si làmb.
Boy Niang.
Balla Gaye 2 la ñu jox victoire si kanamu Gris Bordeaux au point. Modou Lo la ñu jox Lac de Guiers 2 si victoire, moom ak Lac de Guiers 2 au point. Làmb victoire au point dafa am. Il faut quand yi tamit di accepter loolu. Loolu moom mooy neexal làmb. Mais ndoo ne man dañ ma da démb jël naa dégool mu ne ma ñoom d'accord uñ si loolu, ma ne ko non, man d'accord uma si loolu. Victoire victoire la. CNG moo ko bind.
Dëgg la de.
Lac de Guiers 2 moo daan Boy Niang. Bien que nag Boy Niang war, bien que jóge na si défaite contre Lac de Guiers 2, mais moom ak combat mag Balla Gaye 2 combat bu logique la.
Ñu bari Ñu bari dañ naan bu daanoon Lac de Guiers 2 sax combat bi jaadu, mais comme Lac daan na ko.
combat bu normal. Mais mënoon na daan Lac de Guiers 2 te du am Balla Gaye 2.
Dëgg la.
Combat boobu bu amee si Balla Gaye 2 rek lay neex. Balla Gaye 2 bon vouloir am mooy ne jox leen ma avance Boy Niang. Même Balla, Boy Niang bu daanoon Lac, Balla da koy neex ne du ma bëree ak Boy Niang, ku si mën dara. Mu dem ñu ne bomb nañ ma jox Bombardier, Bombardier revanche laa bëgg ak moom. Ku si mën dara. Mu ne jox leen ma Tapha Tine ma may ko revanche. Bu boobaa ba Boy Niang 2 day xaar rek.
Dëgg la.
Day xaar, dafay xaar. Làmb dafa am nu muy tegoo. Du question daanu nga rek doo am combat. Mun nga daan tamit doo am li nga bëgg.
Parce que mbër ñun gis nañ fi mbër daanu sax ba comme gis nañ ko fi ñaari yoon. Gris Bordeaux daanu nañ ci Baboy, dem jëli bëri bëri Yékini directement roi des arènes.
2009.
En 2009.
En 2009.
Ñu gisaat ko ren saison bii nii ci ëmma.
10 ans après.
Waaw.
Ñu gisaat ko. Donc loolu laa lay wax rek, du question da ngaa daan rek fi nga bëgg dem nga fay dem. Fi nga bëgg tamit day fekk kooku bëgg bëre ak yow. Balla bu bëggul bëre ak Boy Niang, boo ko doon jox 1 milliard du bëre ak moom. Balla lay neex. Mooy neex ne andi leen ma avance Boy Niang ma tëj làmmiñam. Ndax Balla mun na tëj làmmiñu Boy Niang nag? Loolu mooy la grande question. Te nit ñi soxla nañu combat boobu.
Ok, laaj naa la question boobu.
Pour Balla ndax mun na tëj làmmiñu Boy Niang?
Waaw.
Mais Balla amul ku mu mënul tëj làmmiñam. Balla.
Bu pare.
La Balla amul ku mu mënul tëj làmmiñam. Ñaata làmmiñ la fi tëj? Ah.
Bari na de.
Bari na. Donc Balla tey boo ko joxee Boy Niang mun
Tëj na fi kay lu mat 20 làmmiñ.
20 victoire xam nga, 21 victoire.
Waaw.
Ah, ñaata buntu kër la fi delloo?
Waaw, bari na de.
Taxaw si buntu kër bi, borom kër gi du génn. Donc bu nee mun naa tëj buntu kër Balla Boy Niang, Boy Niang du génn si mbedd bi, mun na ko.
Balla daal mën naa tëj làmmiñu mbër bu ne.
Mun naa tëj làmmiñu mbër bu ne si Sénégal. Balla Gaye 2 en pleine possession de ses moyens à 100 % physiquement, mystiquement, ah, dooleement, amul ku mu munul tëj làmmiñam. Mais attention, mu ngi jëm nag si xale boo xam ne entraînement moo ko gënal kaay lekk kaay naan.
Boy Niang.
Xale boo xam ne depuis 4 ans, 5 ans, yow laa bëgg, yow laa bëgg, yow laa bëgg.
Mais loolu tamit du jaaxalu la.
Ah, moo tax mu jaaxal ma, lu tax moom mu ciblé ko nii rek, lan la? Boy Niang, dama bëgg xam lan la, lan moo nekk si ginnaaw ba nga ñeme nii Balla Gaye. Te Balla Gaye biir géew leneen la. Lu tax nga ñeme ko nii? Loolu nag moo tax combat boobu am solo, moo tax combat boobu neex.
Waaw, am Waaw.
Dina tëj làmmiñam wala du tëj làmmiñam? Na ko promoteur yi organisé.
Loolu suñu kanam la nekk. Beneen combat boo xamante ne ñoo ngi koy wax fan yi, journal sunu làmb laa ko njëkk a gisee ñu bindee ko.
Waaw.
Sa Thiès Eumeu Sène. Jaadu na wala jaaduwul?
Bañ a jaadu. Sa Thiès Eumeu Sène dafa jaadu.
Ndax jàpp naa ne moom fu Boy Niang Balla Gaye jaadoo, Sa Thiès Eumeu Sène war na faa mën a jaadu.
Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène tey adversaire am direct tey bu nekkul woon dara dara. Bu nekkul woon li mu waat wala li mu wax, tey adversaire am direct Balla Gaye 2 la woon. Loolu mooy njarndeemu ko la arène bi. Mais Eumeu Sène dafa taxaw ne du bëre ak moom. Te yaakaar naa gor-gor rek la. Moo tax combat boobu pour mu amaat dina xaw a jafe. Léegi comme que loolu mënatul am, mu jóge défaite contre Eumeu Sène.
Modou Lo.
Modou Lo. Donc Sa Thiès réclamé ko. Je pense que c'est un moom ak entourage am nañu xool ndax possibilité combat boobu bu war a mën a nekk la. Man je pense que tey bu si amee avance bu baax, am si cachet bu baax, je pense que war na mun a may sens kii di Sa Thiès. Parce que dañu nekk ère grand contre petit. Bu ñu amee un Modou Lo Ama Baldé, am un Boy Niang 2 Balla Gaye 2, am un Sa Thiès Eumeu Sène, je pense que loolu.
Gris Bordeaux Gouye Gui wala Gris Bordeaux kan?
Non, man nag Gris Bordeaux Tapha Tine laa gën a soxla.
Gris Bordeaux Tapha Tine, loolu derby la de, derby.
Gris Bordeaux Tapha Tine.
Waaw.
Parce que Gris Bordeaux Tapha Tine tamit vraiment promoteur bu ko xalaat dina si am lu ko neex. Waaw, combat ñaari njool la, combat ñaari mbër yu am ginnaaw lañu, combat ñaari mbër yu am puissance de feu lañu. Donc combat boobu amul combat bu ko dàq.
Te derby Medina la.
Derby Medina la.
Derby lu ne la daal. Te derby la boo xam ne dafay lang trop parce que dafa jóge ci défaite contre Balla, def saison blanche, te loolu baaxul ci mbër. Donc combat am soxla nañ ko, fan sami soxla nañ ko mu génn combat am ak Tapha Tine. Tapha Tine tamit, lu tax gars yi di ko daw? Modou Lo warul mun a daw Tapha Tine, Balla warul mun a daw Tapha Tine, Bombardier amal amu Tapha Tine amel na ko revanche. Donc Tapha Tine nañu xam ne dafa bokk ci làmb.
Dëgg la.
Mbër la moo xam ne il a tous les qualités pour devenir un futur roi des arènes. Mais problème am mooy moom ak Reug Reug rek laay wax, problème am mooy nit ñi ñoo mbëri ñoo leen dul may sens. Mais ñaari ñooñu boo leen mayee sens, dañuy lëmbe la Sénégal.
Dinañ lëmbee làmb ji.
Waaw, dañuy lëmbe Sénégal sax.
Ah.
Waaw, Tapha Tine ak Reug Reug, ku leen may sens ñu ñëw seen kaw, dinañu lëmbe Sénégal.